Nabi juddu na, yaa marhaban marhaban bi laylatil faraji.
Mbokk yi, ku sañcewul ci yow la. Bitig Wali Rasul mu Seex Ahmed Fadal Diop andil na leen xeetu tissu yu mucc ay Getzner, ay bazin riche yu tàkk ba yàqu, ay brodé autriche, ay cuub VIP. Biir xëy nag kenn mënu laa wax bii moo ci gën a rafet. Xoolal ma voile brodé yi, wax coton utaget, lépp la bëgg rek mën nga ko am ci bitig Wali Rasul mu Seex Ahmed Fadal Diop, nekk Jaxaay en face Senelec. Gaaw gaaw def say commande ci bitig Wali Rasul, woo ñu 75 645 60 36 wala 70 757 12 20 wala 77 707 43 73. Boo ñëwee téléphone def sa commande, wax ñi ban tissu nga bëgg, boo ñu ko envoyé bu yéexee ci yow la. Fépp foo mën a nekk ci àdduna bi, boo defee sa commande daan libéré say tissu foo mën a nekk ci ni mu gën a gaawee, muy GP wala cak-cak. Woo ñu gaaw rek ñun bitig Wali Rasul mu Seex Ahmed Fadal Diop, nekk fii ci Jaxaay en face Senelec bi. Ma ne ko ku am kër nday am nga kër baay, moo tax ma ne ko yéen njaago yi seen dooma goog Wali Rasul nee na du ma leen fàtte benn yoon. Ba tax na kon képp kuy njaago ñu ngi lay woo ci bitig Wali Rasul mu Seex Ahmed Fadal Diop. Seen doom ubbi na bitig bees tàq, muy bitig Wali Rasul mu Seex Ahmed Fadal Diop, foofu ca Jaxaay en face Senelec ba. Lépp la bëgg ci tissu, jàppal ne yaa ko tere neex.